Donc ku nekk na accepter moromam gis-gisam daal. Adja, ubbi sa micro wala Eldor.
Waaw, man maa ngi ñëwaat ci journaliste bi li mu wax. Man daal li mu wax gëwma ko, journaliste bi. Man li mu wax gëwma ko parce que ni mu waxee daal dafa mel ni ku bëgg seetal Nabou Leye, je sais pas, mais man daal li mu wax gëwma ko.
Nabou moom mënut a set. Yàlla rek a ko mën a setal ak boppam boobu.
Voilà, mais Nabou moom set moom, Nabou moom ku doful dina jàpp ko di xalaat, xam na ne Nabou moom mi ngi ci biir, du ko ñuy setal. Nabou moom lii yëpp jël koor laal ko neuf fois, Nabou moom mi ngi ci biir a biir. Nañu waxante dëgg.
Mais même grand frère Aziz bi da ko doon setal, mais moom da ko dugal parce que li Nabou doon wax ak moom yëpp la li mu raconté moom moo gën a dugal loolu Nabou.
Waaw, parce que loolu ci Yàlla la jóge, Yàlla leen nar a weer dee. Ku ko def foog nga weeru, Yàlla moo leen weer moo tax. Ndax li mu wax tamit dafa dugal Nabou effectivement, mais Nabou ko wax. Ànd ak moom fu nekk nga ne ko xoolal fii, defal nii, defal nii, defal nii. Parce que nit moo fort.
Dajji leen te yow yaa ngi yor caabi.
Voilà, nit moo fort. Ma ne ko nit moo fort. Waaw, donc daal Nabou daal acte yi mu fi wane yëpp daal ak fit gi mu am daal, man fit gi mu am ne du wax. Parce que dara dañ ko ko digal, ah lii dañ ko ko digal moo tax mu def ko.
Naan lu métti métti bul wax, dinañ la génne.
Effectivement.
Ñoo ngi lekk seen ceeb toog seen kër de.
Waaw, voilà, ma ne ko voilà. Mais kii buñ ko génnee, population bi ci boppam ñooy jël, ñoo koy noqal boppam. Nañ waxante dëgg.
Moo bu sonnee dina wax.
Bu sonnee dina wax. Nañ ko tëgg mbéj.
Dépôt foofu noonu, bu sonnee dina wax.
Nañ ko tëgg mbéj mu wax. Na wax ni ay moromam na wax.
Man bu ma sañoon sa journaliste.
Parce que man benn wax laa déglu bu mu waxoon daal ni waaw Aziz affaire ñaari tur yi moo tax.
Mun naa ñàkk.
Waaw, loolu wax na ko, mais loolu dafa rafetul sax. Nga nekk Combien d'années di ko taxal, xoolal ma wax ju ñaaw jooju.
Yooyu dañ ko koy takkal rek.
Ah, moo lay wan ni kii dafa am fit.
Mais Moom ñaari wax la wax parce que nee na bu xamoon ne am na benn copine bu génne ne Nabou nee na bu xamoon ne Aziz loolu la, ah moom dina def le tout génnee ko ci.
N'importe quoi.
Te ñeneen ñi ñoo nee nan affaire góor jigéen bi la ko bëggoon a génnee, donc waxi daal.
Mais xanaa loolu bi mu dee la ko soog a génne, loolu bi Aziz gaañoo la ko soog a wax, mais mosu ko wax.
Ok, te ndax moom ñoom ñaar bu ñuy ànd ñoom ñaar rek ngay gis.
Voilà, mosu ko wax. Et puis comme li femme bi wax rek naan ki duggoon sànq naan moom Nabou daf ko bañ rek te Yàlla tax, parce que Nabou boo ko xoolee acte yi muy def rek nga xam ne elle est pas sincère. Aziz moo leen gënoon sincère, kooku dafa wane mbëggeelam ba mu jeex tàkk. Mais Nabou boo ko xoolee xam ni elle est capable daal, elle est capable. Man xaw ma ko, mais nit ki boo ko jàngee di nga xam kii ban genre la. Ban genre Waaw, donc li fi am yëpp te xuppul loxul, mais c'est grave.
Kanam lecture la.
Man mosuma gis lii, mosuma gis lii.
Jooyoo.
Jooyoo, defoo dara. Ñi nga xam ne xamuñu Aziz sax dégg wax ji rek jooy nañ ko, mais yow moom amoo benn tiitukaay. Mais Nabou elle est dangereuse, ah. Man kii non, kii kuy ànd ak moom yaa ko def sax, mais elle est dangereuse.
Ah, man moom ànduma.
Elle est dangereuse. Doy na waar daal.
En tout cas yal na Yàlla laal xolam bi rek mu mun a wax dëgg bi, libéré boppam. Tant que def ko moom du am jàmm, du am tranquillité.
Non, du am jàmm, du am jàmm. Il faut mu wax.
Dañoo laal ñoo xam ne gis nga doomu aadama. Nit balaa ngay xam valeur am rek mu génn àdduna.
Waaw, merci, waaw.
Sigil ndigaale waay, sigil ndigaale.
Waaw, nit ki balaa nga koy xam mu génn àdduna, effectivement.
Nekkul ñëpp dañuy laal de.
Du ko, non, du ko nekk la ñuy laal, ça se voit. Te gis nga waxu Aziz, dañ naan dinañ ko fàtte, mais kenn du ko fàtte waxu Aziz, kenn du ko fàtte.
Yow li nga da ngay gis sax ñag yi di si def seen kii. Am na benn tubaab français bu ma ci gis mu def si benn genre documentaire boo xamante ni si Instagram bi laa ko gisee, ma ne waaw.
Mais ñaata di mën naa ne tey Aziz mu dégg léegi léegi mu am 2 mois, ñaata dee nga fi gis ñu fàtte ko nu mu gën a gaaw? Mais gis nga bii dafa rëy, bii kenn du ko gaaw a fàtte, kenn du ko gaaw a fàtte.
Du leen bàyyi de, Aziz moom du leen bàyyi.
Non, am na ñoo xam ne kenn du leen laal.
Gis nga am na yenn film ñag yi ñuy seetaan, nga gis nit mu rey ko ba pare muy ñëw si moom ne dama wax dëgg bi. Genre jour boobu la leen di Aziz leen joué loo.
Eh oui, eh oui.
Te gis nga Nabou mii dina wax de, billaay dina wax. Su bëggee dee dina wax.
Xam na ko, fàtte naa sax kan la.
Te li koy wax loolu du ko xam sax. C'est grave, hein.
Mais elle est capable, hein, physiquement.
Non, elle est capable, elle est capable, elle est capable, elle est dangereuse. Dafa am fit, ku am fit la. Ndax boobu ba léegi tiitoo dara, tiitoo dara, ñuy wax ngay xam-xamlu naan fii dafa tàng, na fa dee, suñu yoon nekku ci.
Non, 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 maanaam dafa étouffé wu.
Ah.
Bëgg naa wax mais mu ngi hésité.
Waaw, buy hésité, waaw, mais dina wax.
Parce que lii bi moo diis si moom, instant yi lay doog a xam diisaay bi.
Waaw, waaw, xam nga yenn saa yi di nga def dara doo ci rendre compte, boo demee ba toog nag ci ngay rendre compte.
Yow man ma ne la am na voyage boo xam ne dama doon ñëw.
Elle a regretté moom, elle a regretté de.
Dama doon ñëw ba yem Turquie, ma daje faak ay borom GP. Toog noonu boobu damay jëloo plus de 10 paquetu toxukaay bi, bu ma ko wax ci réseau bi, toxukaay bi.
Waaw.
Borom GP bi mu ne ma laa yow de lii, buñ la ci jàppee mën nga si ñàkk sa kayit yi.
Waaw.
Dugg na génn fii. Mais ba bu ma wàccee kii bi, ba bu ma wàccee Venice, dama tiit, dama ne tëll rek gis douane yi ñu woo ma, ñi ma ne dama tiit ba sama papier yëpp daanu, mu forom ma ko ne ma gaaw, ma ne ko déedéet, aw ma sa lu ma paasee pour rek mu teel ma libéré, aw ma sa lu ma paasee, dafa am war am ku ma war a jël si.
Ah, waaw.
Ndax demoon rek ñu vérifier ma douane bi, ndax mën nañ ma vérifier.
Waaw, on sait jamais.
Vérifier ba jël lool ba pare indil ma benn kii boo xam ne ay jafe-jafe lay doon.
Waaw, waaw.
Rawatina na nga rey nit.
Merci beaucoup.
Imagine rek man loolu laa yoroon di patiner.
Eh oui.
À part depuis aéroport Turquie bi ba may yegg si zone bi.
Xoolal ma loolu, xoolal ma loolu.
Waaw, te mu nekk ay lu ñuy toxee.
Waaw. Waxantuma nag nga rey nit.
Nga rey nit.
Man non, man damay xool na bu ba si yàgg ma ne non, kii garaaw na.
Ci laa jaar de fu mu ne booy ñëw indaale ma tuxukaay. Ma ne ko dee ñu jullee ma ko gënal.
Non. Man mi arrêté nañ ma ci loolu, arrêté nañ ma ci loolu, mais après dama dajeeg douane bu baax, mu naan ma waaw, la prochaine fois xaw ma ah, tu risques xaw ma 17 000 euros, lu ne mu wax ko, ma saraxu leen jàll.
Ma ne la li ma yoroon, man li ma yoroon douzaine yi ëpp na plus de 10 paquet douzaine yi.
Man nag, man di ma yoroon war na mat ay cinq, pourtant man ay cinq paquet rek laa yoroon.
Man de yoruma yooyu na, damaa gis mu yomb ba pare boo ko ñëwee jaay fii day cher.
Eh oui. Eh oui, waaye xam nga ça dépend rek, yenn saa yi nga dal ci douanier, yenn saa yi doo dal ci douanier yi, ça dépend.
Ma ne dama ne tëll rek douanier bi arrêté ma.
Waaw. Da nga am chance.
Dama tiit ba sama passeport, sama séjour bi yëpp daanu, moom moo ma ko foral.
Xoolal ma loolu.
Ma ne ko dama bañ ci may jël si te yoruma xaalis bi may fayee taxi bi muy yóbbu balaa muy dem. Mu ne waa d'accord, amu demal gaaw, demal gaaw.
Heureusement.
Imagine nag nga rey nit wala nga bokk ci complice bi ñi nga xam ne dañuy rey nit, yow nga téye ko ba léegi.
Voilà, imaginel nga rey nit déjà, yow xam nga ni da nga yor lu ñuy tere, déjà yaa ngi tiit, imaginel nag nga rey nit. Mais man daal comportement am daal moo ma jaaxal.
Man bi ma koy yoroon Sénégal ba may yegg si Turquie.
Deux paquets par valise, deux paquets.
Rosalie, Rosalie, yow la nga doon bëgg a jaay yow.
Waa, deux paquets par valise, waaw.
Yow dafa ruube de.
Waa deux man nag, man xoolal, plus de 10 grosse douzaine yi laa yoroon.
Douzaine yi laan.
Waa dafa am benn baris bu nekk fii da koy soxla.
Douzaine yi laan.
Ah yow bili bàyyi waay, bëgg xaalis rek.
Buñ la jàppoon nga am problème
Mu ne ma boo ñëwee daa ko jëndee lii rek ma daal di ma ne laay yow lii bu ma ko jëndee à peu près njëgu 50 000, bu ma demee bu ma ko jaayee 300 000 lay doon. Xam nga
Bu neex la.
Man nag yooyu ma ci kii waaye dootuma ko defati.
Eh non, wóorul, wóoruma nga ci yàq ñàkk sa lépp.
Wóorul.
Ah Logis.
C'est pas sûr.
Waaw.
Logis.
Waaw, mën nga ñëwaat.
Yaa ngi nelaw de.
Yow ku ne nga ne te day nelaw.
Waaye gis nga maa ngi pourtant maa ngi téléphone bi suuf de.
Logis.
Waa mais yow kii.
Maa ngi
Ah.
Non, le sànq da nga fàtte ub tëj sa micro bi.
Ma ne
Waaw, gis nga des fois damay tontuwaale ay message.
Ah yeah. Logis.
Waaw.
Logis, Nabu, yow loo mujjee wax rek moo si nekk. Juge bi rek moo si mun dara, te juge bu jugé Nabou SSC, elle se sent coupable, dara mënu ko si génne xam-xam loo Golo golo loog dara du ko si génnee. Boobu tëdd bàyyi poos la. Waaye dama ne soo gisee wax ma label ma ne ko xabtal la. Wax ma pour protéger Nabou de, mais la racine du mal scénario bi nu mu demee la. Le but c'était pour éliminer Aziz. Aziz, il était bourré de talent créatif.
Moo tax man d'accord man ni xabtal la.
Non, non, maa ngi ñëw kii nii aji. Aji di dama dugg showbiz, xam showbiz, xam nu moo doxee.
Waaw.
Waaw, dama ne Nabou lu ko defloo Nabou fu mu toll nii, lu moo dund moo gën a métti lu ngay wax nii.
Effectivement.
Lu moo dund naxar ak jaxal na ma bu métti boo xam ne yow xoolal nga nekkoon sa kaw lal comme yow ni nekkee nii.
Voilà.
Di ruubee di am lii, xam nga. Yow yaa ngi fii woon di def sa contrat yi di def lii nii. Aziz dem na, noppal na, Yàlla na ko Yàlla jégal. Waaye Nabou fu mu toll nii wéeratul sax, wéeratul. Waaw, wante soo gisee may la kii nii Aziz nañ soxla woon pour éliminer ko si scène bi, parce que fu mu doon dem moo sori. Te bokkul ci benn kii nii, benn bu ma wax wax bi di ñaaw.
Waaw waaw.
Parce que dañuy fiirewante aar bi, dañuy fiirewante léegi.
Effectivement, jalousie.
Dem naa ba gis benn vidéo bi sax, ma après laa ko soog a xam benn vidéo, fecc na ba fecc Michael Jackson mu doon feccee. Ay clé. Il était joyeux. Di ataaya toog rek dem.
Ba pare souriant.
Souriant, aimable, Adorable.
Ba pare souriant, ndeysaan.
Xam nga. Léegi loolu noonu am na ñoo xam ne neexu leen woon. Léegi loolu mooy indi xabtal. Xabtal yëfi jinne la. Lu jinne boobu moo lay def loolu yooyu yëpp après nga dem.
Loolu de Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Waaw, macha Allah.
Comme genre Naawtal rek.
Thank you very much. Waaye dama ne la Nabou, waxuma leen deful def, waaye def na. Su defee su bokkee ba jour bi kii ko doo ko loolu noonu. Amul kayiti dof ak amul kayiti lii ak yooyu noonu. Le but c'était pour les éliminer ñoom ñaar ñëpp, parce que dañ mu mën chaîne bi. Am ñoo xam ne neexul leen woon la. Understand nga? Loolu la, wante waxuma ne moom sadik la ak li fi naak loolu noonu, waaye tey lu muy dund moo gën a métti, jaaxal na ma.
Mais oui, parce que
Te xoolal jigéen rek nu ngeen fonkee seen diw yi, seen parfum yi, seen taal sa oto dem fu la neex ñëwaat, freedom boobu nu mu neexee, yow nga war ko xañ sa bopp pour lan? Lan la la
Même bu dee 100 millions sax jaru ko.
Jaru ko, jaru ko,
jaru ko. Te fu mu nekk nii mu ngi conscient fu mu nekk nii, te jotagul sax. Su demee ba jot conscient 100%, si lay nekk dof nag, si lay nekk nag, waaw say.
Ba pare Nabou ñëw, moom moo muur Aziz. Moom moo muur koor bi.
Mooy lu ma la wax, teyul ko.
Mais c'est grave.
Waaye si lay bokk.
Waaw, muur koor bi ba pare ñëw di
Dem ñëw non.
Loolu la yëfi xeex la yëfi xeex.
dof dof lu dinaan nit ñi dajji leen bunt bi, man loolu moom si jaaxal quoi.
Man loolu moo metti.
Affaire cuune ngay nekk ni da ngaa
Maanaam
Ba pare
nekk cuune.
téléfilm bu mu joué, téléfilm la joué.
Ba pare Aziz wérul, Aziz wérul, nga ñëw boole kook ay nit. Mais est-ce que gis nga jëf ji ñuy def Aziz?
Looloo tax moom double meurtre lañ koy kii, parce que imagine di jam nit ki ba muy dee.
Double meurtre. Voilà.
Man ma dagg sama loxo si paaka rek damay mooy loolu.
Ku ci nekk seet ko ci góor ñëw, voilà.
Association lay bokk, waaye nekkul du
Donc ils ont souffert, hein.
Association lay nekk.
Ils ont souffert.
Organisé ban organisé lay nekk.
Ñii dee dee gu metti lañu dee. Ngay jam nit muy yuuxu.
Mais c'est bien que nit ñi di ci wax nii pour kenn ku si xalaatoon côté négatif pour def ko répéter même kii bi nii mu mën a reculer, xam ne bés boo ko defee dinañ la jàpp.
Merci. Merci. Merci beaucoup.
Amul kuy rey nit te kenn du la jàpp.
Waaye di jam di jam.
Loolu la loolu la France di wax, crime n'est jamais parfait.
Ba pare Nabou moo woo, moom moo woo Waly ne ko ñëwal ndax Aziz dafa feebar, je sais pas.
Xam nga yooyu boo koy def foog ne yaa ngi seral sa bopp, da ngay gën a dugal sa bopp bi ba bakkan moo fort.
Mu ñëw. C'est grave.
Te kële kële lu mu munti mel, loo ko munti jugé, da ngay xam ne kii ku oyofoon la woon, ku joyeux la woon, ku happy.
Ma ne ko c'est grave. Billah billahi billahi.
Xam nga bëggoon lu moo def, am talent, understand nga?
Ah, soo xoolee acte yi mu def, Waly xale, Waly nekk xale bu ndaw.
Billaahi.
T'as même pas pitié, amoo dara loo koy non.
Amul doole, amul dara.
What did I do?
Non, Nabou Leye, Nabou Leye, il faut ñu tëj ko.
Billahi.
Ana la belle.
Hi. How are you?
Naomi, Naomi, Naomi.
Oh, yeah. Oh, okay. What's his name? Ken. Okay, nice name. Yeah, I love dogs.
Kii bëggoon nuyoo de.
Kii dafa am ku muy waxtaan.
Waaw.
Oh,
Moom mu tëjal ko Micro.
hello.
Ana la belle.
Hey, Ken. How are you? You okay? How are you doing? Oh, so sweet. Look.
Le juge, ana la belle dafa tëdd.
Dafa am ku muy waxal. Label est-ce que demul? Dem na de, gisuma ko fii de.
La belle de wàcce na fi meram moom.
Dem na.
Bu dee dañ ko tëj ba dama caw yi doo ko juus.
Billaay wax na dëgg, billaay wax na dëgg. Nabou nit ñi dañ ko mere.
Man de bu ne laay gis ku ñëw rek dama lay nangul sa xalaat même su ma àndul ak yow.
C'est vrai, billaay c'est vrai.
Ay no, wante Rosalie la na la wax lu mu doon jaay moom tamit.
Kan Rosalie?
Non, dama doon emporter jaay. Dama bëggoon xaalis.
Xam nga xaalis mooy dugal ci nit yu ne.
Xam nga man loolu xaalis ba ma si dugal. Moo tax ci lay wax de xaalis baaxut.
Eh oui.
Dégg ne boo jëlee lii dafa dox ba pare borom tabakeria bi, maanaam waa tabakeria bi ne ma boo ko indee dama koy jëndee temps, ma calculer loolu bu ma ko jëndee valeur 50 000 de boo ko mu nekk 300 000 francs.
Xaalis baaxul. Eh oui.
Eh mais
Eh oui.
Waaye boo ko déclaré woon gars yi dañ koy bàyyi.
Dans les temps dans les temps am na ñu ko doon def dara du leen ci fekk.
Ah.
Soo ko déclaré woon gars yi dañ ko bàyyi mu jàll. Pour man si moom kaali ngay wax sax.
Yee yow bàyyi ma boobu bu ma la waxee ni ma ko kiyee ba kenn du ko gis.
Boo ko déclaré du jàll de.
Papier aluminium laa si def ak sama yére ji ko ci suufu.
Man mii noonu laa ko defoon nekkete yoo.
Ah.
Non, dañ koy détecté, laser daf koy détecté, waaye su nekkee da nga ko déclaré.
Ah.
Da ngay fay, da ngay fay kii de dooj ma.
Man dañoo ubbi Man dañoo ubbi di ko génne benn par benn.
Waaw, nga fay, da ngay fay. Soo ko déclaré da ngay fay ñaata paquet nga fay.
Et pourtant Man amoon naa benn copine daan na ko def à l'époque, mosuñu ko jàpp.
Bu ñu la si jàppee nga woy mbay de.
Eh oui.
Rawatina benn kii bi.
Am na
Yenn aéroport yi sévère surtout man zone bi ma dëkkee nii.
Rosalie Rosalie wala Ndoye aji.
Waaw.
Am na benn pël boo mos a tesee mu ne ma lii ngeen di amee xaalis kay ma defal la gaalaaj bii nii nga dugal yii nii.
Waaw.
Mu def ba pare mu ne ko non, lii duma ko mën use. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko suñ dëkk foofu dafa am police yoo xam ne duñ nekkul ay nit. Mu ne i police bu nekkul nit. Mu ne ko waaw kay. Mu ne xanaa amul bakkan? Mu ne ko am na bakkan kay.
Pour man yooyu du jàpp fii de ay gàllaaj yi ak tubaab yi.
Non.
Non, bu doon jàpp bu doon jàpp sénégalais boobu ñu jàppoon ci aéroport France, je ne sais pas France la woon wala mu daje ndigg li yëpp nekk ay ay kii.
Man pour man loolu muy Ah, gis nga ko, France la woon.
Xaj yi ñoo lay jàpp, xaj yi si boppam.
Tubaab bi ay jinne lañu yow.
Moo yéen pour man kenn mën leen liggéey ba jàpp leen nga yor. Man bu ma gisee ku naan am na téere boo xam boo ko yor da ngay romb aéroport kenn du la xool, man gëwma yooyu.
Xaj yi sax ay police dafa am xaj yi sax
Merci.
Bu doon loolu ñëpp dugg Europe.
Ñun de suñu aéroport bi ay aéroport bu ndaw la parce que man Corse laa nekk. Aéroport bu ndaw la bu njëkk ba à l'époque daawul am ay douanier, mais léegi saa yu ñëwee fekk leen fi.
Ana la yaa ngi nelaw de.
Parce que bu ne dem Trafiquant yi xam ne dañuy naan kon nii.
Non, maa ngi relax nii rek.
Yaa ngi téye sa tobe gi de.
Voilà, boo jëlee bateau bi aussi boo ñëwee fekk leen fi.
Da ngeen a label bu xamaa ci kaane.
Non, label am na ñu ko gën a tàng nag tey fekkoo fi sama équipe bi de. Waay, sama équipe bi tey dañuy samedi wu.
Kon donc Yàlla kon nga tey dañoo mere.
Billaay wallaay.
Am na jigéen ñu ko gën a tàng laay la jigéen ñu ko gën a tàng fi nekk.
Laay fu juge rek ma ne ko laay fu juge rek.
Ndeysaan.
Bilaay. Ay aji ndoy xam na fi dara.
Beneen affaire la.
Heure bi démb fii tàngoon na de.
Billaay wallaay.
Fii day tàng de.
Billaahi.
Ay politique
Laay fi am solo sax.
Gis naa leen ci politique bi.
Ci politique bi live boobu moo am doole. Oh loolu live boobu neex na trop keroog.
Man damay toog si suuf rek di leen déglu. Man xam nga man politique moom intéressé wu ma si.
Xam nga bii Xam nga bii kaala man xam nga bii kaala mën na ko ëpp nit.
Moo tax.
Mais bee mooy ëpp ay commentaire, bee mooy ëpp rigueur quoi.
Waaw. Waaw voilà, xam nga bu ñee jógee ñee jóg.
Bee Pastef la ak APR. Dañuy daje.
Deux camps yi la.
Waaw, dañuy daje. Xam nga ku nekk ak lu la indi fii quoi. Am na ñoo xam politique moo leen indi.
Billaahi ma ne ko billaay.
Cas yi dafa bëri façon quoi. Booy xool cas bi amatul doole. Cas bi muy doog a xew dem naa si ba si am 5 cas. 5 cas am naa ko 5 cas 300 en direct. Cas bi amatul doole quoi, dafa commencé xew bi.
Voilà, c'est ça. Dañ ko commencé fàtte.
Waaw, xew yi boobu nag laay bañ nit ñi di ko kii xam nga. Sinon procédure bi du dem.
Non, fu mu ne nii la nga bëggaati léegi yaa ngi téye nañ ko bàyyi ko bañ ko may ko mandat
Mais cas bi
Mais ñi leeral askan bi, ñi leeral askan bi firi leen.
bañ ko dara. Non Non, gars yi si procès bi da nga xam affaire yi génn.
Nit ñi mun a libéré wu nekk ci beneen.
Su fekkoon ne yow dañ ko bàyyi may ko liberté provisoire LP nekkoon boobu moom mu ngeen wax, waaye fu mu nekk nii moom gars yi ñu ngi seen liggéey de.
Am seen def.
C'est que morte nag moo yomb la, duñ la mun am na ñu fay def 5 ans, 10 ans balaa ñu lay juger.
Te bu taxee moom Déggoo moo tax may la gàttam mu ngee dog, déggoo may la tey lu moo dund moo gën a métti jaaxal na ma.
Eh oui.
Day metti.
Imagine yow kii nga amoon far yoo xam ne dañuy occupé si yow, yor sa oto bu tooy xepp, di yor sa téléphone bu neex, di enjoy sa life.
Aha foofu laa bëgg a xalaatee nag. Foofu laa bëgg a xalaatee nag.
Moo tax gis nga éducation pour man lii ñàkk éducation ci la bokk de. Nit ki da nga war a am éducation.
Yaa xam ci sa wërsëg.
Bilaay du loolu.
Foog ma ko de ah.
Ku nekk war nga toog di réfléchir.
Tey de tey.
Doomu nit ku baax day def yëfu nit ku baax, naan lii bu ma ko defee lii mën na ma cee fekk. Mais lii lan moo koy jar ci àdduna, même bu doon ay millions d'euros.
Wala nga communiquer ak sa yaay sax. Man bu njëkk ba da nga doon gis doomu yi dañuy waxateeg seen yaay.
Merci.
Mais yow lii yëpp am na te sa yaay yëgu si dara.
Voilà, et puis nit ki sax da nga war di xalaat, toog daan ni kan nga gis mu rey nit génn ci, kan nga gis koo xam ne rek mës na rey nit génn ci.
Yor nga doom, sa doom mooy sa nawle la.
Sa doom sa, merci beaucoup, sa doom sa nawle la.
Elle va grandir sans.
Ah, man de fu ma doon nangoo ne, waxuma ne dañ ko tëral di ko kii de, coupable la de, waaye fu ma doon nangoo dëgg dëgg dëgg, ne du xam boobu am na accès bu gën a yomb.
Mais nangul ni coupable la, Nabou coupable la.
Waaw, xam naa loolu, waaye dama
Il faut nga nangu ko.
Tam mun na see bokk, waaye coupable bi tamit bokk na ci. Ak tamit sëriñ boo jot tamit dem ñu jox la bayre, loolu yëpp pour ñu xam la, pour
Nabou ci la bokk.
Loolu mooy xabtal gisa
nit ñi dégg la.
Waa, xam nga bayre, am na ñu naan toujours bayre day ànd ak kaaraange, xaw ma.
bayre.
Waaw, musluwaay, musluwaay.
Musluwaay, voilà.
Bukki baaxul.
Xam nga bayre bi tamit, bayre bi ki leen ko jox lor na leen.
Lor na leen de.
Wante gars yi Aziz lañ bëggoon a éliminer Aziz. Gars yi liggéey bu bon la.
Moom la bëgg Plein de vie, plein de vie. Aziz boo ko xoolee rek, yii clip mu mujj joué.
Dafa doon tëb de. Ñoom ñëpp la doon toog seen kaw.
Oh là là.
Ñoom ñëpp fecc yëpp la doon toog seen kaw.
Am joie de vivre.
Waaw, mais loolu yëpp après nag bi mu gaañoo la nit ñi doog a xam valeur bi hein. Man ci lay doog a xam Aziz ak Nabou Leye.
Man nag xam naa Aziz, man Aziz xam naa ko bu yàgg ak Dabala bi ñu interviewé ko di ko laaj, man xam naa ko. Mais Nabou mi laa xamul, man Nabou mosuma ko xam.
Man musuma ko gis. Musuma ko gis.
Non, man maa ngi ko discover si seen kii bi, seen téléfilm bi.
Même li ñu naan dafa mën a
Jour bi mu gaañoo laa gis page bi, nit ñi di ko partage, ma dugg si page, ma gis ne kii ku am talent la.
Même fecc gi ñuy wax sax, Nabou sax mënul fecc, fecc sax mënu ko, am nañu ko dàq fecc.
Téléfilm bi laa ko discover seen téléfilm bi.
Parce que dafa diis. Dafa diis, elle a grossi.
Waa, mais xam nga xale yu góor yi moom li leen intéressé moom mooy yaa ma gën a noonu.
Waaw.
Leen ci intéressé donc ak fer yi mu kii
Yow yow doo mel yow Rosalie, yow sa bopp doo mel doo ñu baalal foofu bi ah.
Waaw, xam nga xale yu góor yi moom mooy loolu.
Rosalie gis naa la de.
Waaw, loolu la ñoom Apparence rek, apparence.
Rosalie, gis nañ la.
Waaw.
Yow tamit sa bàjjen nayut.
Kooxal la.
Yow sa bàjjen nayut de.
Aw ma bàjjen. Bili bàyyi ma waay yow.
Le juge kay la juge.
Waaw, maa do aji ndooy la yow.
Le juge kay du dugg si yooyu.
Man kay waxuma.
Bàyyi jàmm. Le juge naw kii téléfilm bu doon joué, naka la tuddati woon?
Kii mooy mooy bi Nabu
Ba ñoom Pape Sam Papa Demba.
Man mosuma seetaan Man mosuma ko seetaan affaire boobu.
Nabu doon joué.
Man foofu laa ko c'est intéressant nag, man foofu laa ko discover.
Seen téléfilm boobu. Man mosuma ko seetaan.
Foofu laa ko discover, man foofu laa ko lifine, wante Aziz moom, Aziz dafa échappé woon ba après sa mort si laa soog a kii nii gis affaire am.
Mais daal
Ah, emprise, gars yi ñu ne emprise la.
Soo bëggee dégg dëgg daal Soo bëggee dégg dëgg, lii dara jaru ko ci àdduna.
Emprise, correct.
Nabou lii elle a regretté.
Bu Merci.
Bu démb doon tey.
Merci.
Ah.
Yow nga tëroon sa lal bu yaatu di xeeñ sa neex, xam nga laal sa parfum bu neex, taal sa moto oto dem sa yoon.
Billaay. Waaw. Kasa yu metti, kasa yu metti, yàlla nañu Yàlla
Léegi nga nekk fii.
Yàgg yàgg Famem dañuy tuxu fi ñu dëkk noonu ndax xajatuñ ci koñ bi.
musal ci kaso.
Fenn la xajatu yëpp a yaatu.
Non, duñ fa xaj. Duñ fa xaj, mais doomam ji mu yàq réputation am nag.
Est-ce que toxuwuñ ba pare? Est-ce que toxuwuñ ba pare sax?
Doomam sax réputation bi yàq na.
Ah, est-ce que tuxuñu?
Te en plus en plus en plus
Est-ce que toxuwuñ ba pare? Yaakaar naa ne.
Doom ji lii rek lañ ko mënoon a wutal pour mu mun a am benn vie bu xaw a tane.
Eh oui.
Mooy ñu wutal ko visa mu dem beneen dëkk comme réfugié.
Merci.
En plus en plus
Mais doom ji ku ko takk ñu ne ko sa yaay fi rayoon nangam ak nangam.
Billaay woy bu dul fay la.
En plus En plus il paraît que moom moo soutien de famille la woon.
Boy bu dul fay la.
Mais jigéen mënut a nekk soutien de famille, famille bu doy noonu, xam nga. Dina am lu ci échec.
Eh oui.
Non, parce que xam nga tamit after su nekkee da ngi si showbiz bi, affaire yu bëri na la yomb, affaire yi xam nga dañ la ko may nii ak gars yi nii.
Mais Li lay yomb ci showbiz bi yëpp, dara yomb ci showbiz bi.
Nando système bi fële moo tax. Ah waaw. Am na nu fa demee kay
Boo bëgg a def di nga def gauche wala nga def droite. Wala nga échec.
Billaay wallaay.
Waaw, yow boo xoolee carrière am ci ban at à quel âge la amee doom?
Bi muy am, ah, nee nañu 15 ans la amee doom.
Waaw, gis nga loolu, elle a vécu, elle a vécu.
Nee nañu. Nee nañu 15 ans.
Dafa galéré.
15 ans la am doom.
Waaw, dafa galéré, mu géré ko ba temps bii di Yàlla ubbi ko bunta, mu war ko yaaxa pour lan? Da ko yaaxa si zéro.
Mais c'est ça le problème.
Très merci Aji.
Parce que dafa am Dafa amul accompagnement bu baax.
Aji. Aji.
Waaw.
Aji.
Orientation bu baax.
Waaw.
Foofu laa bëgg a xaatee la racine du mal. Léegi bu ñu fa duggee rek, yow da nga xam lii lan moo ko waral yëpp, lii yëpp.
Voilà.
Aziz la gars yi bëggoon a éliminer.
Mais dëgg la.
Waaw.
Mais
Aziz, lii mooy xabtal bi nag, moom laa lay wax nii, parce que Nabou, elle était, dafa vécu. À quel âge la amee doom, à quel âge la toog di galère loolu noonu, yàq étude am.
Waaw.
Toog ba samp kii am nekk. Ba ko yàq si zéro.
Waaw.
Lan moo ko jar ak lii nii ak lu ma dund moo gën a métti, loolu laa bëgg ngeen xam.
Ah d'accord, Aziz ne rek fël la.
Aziz muy fële toog seen kaw ñoom ñëpp. Aat bi dafa bëri ñu fiir, dafa bëri ñu soxor.
Seen kaw la toogoon de, ma ne ko seen kaw la toog.
Te pare
Mais loolu Yàlla moo koy may nit daal, doom la woon doom.
Thank you very much.
Effectivement.
Jërëjëf.
Keroog rek maa ngi dégg benn femme mu ne doon xomp kan moo tegoon affaire ñoom Nabou, nee na mu koy déglu ba ay 4 heures du matin, nee na mu ne ku dee fecckat yëpp dugg, nee na mu ne ku dee yaa perte, te dëgg la de, ku dee yaa perte.
Yaa perte
Dañ lay rey, après la vie continue.
Est-ce que di nga gisati fecckat yi di dem seen kër di seeti yaayam, di nemmeeku yaayam?
Bon Fa nemmeeku.
Nemmeeku bi si tàng tàng bi rek affaire ñëpp koy fàtte.
Majeure partie bi vous et moi la woon rek.
Mais Aziz, ku ko yéene lii doo dem di nemmeeku seen famille, ku ko yéene lii doo dem di nemmeeku seen famille.
Aji yow yaa ngi am dégg-dégg nag, yow yaa ngi xam Yow moom ku ne Ku ne ngaa kii di Rosaline.
Billaay wallaay. Billaahi.
Waaw.
Yow Bili, Bili, bàyyi ma yow.
Ok tam.
Billaay, ku ko yéene lii non. Aziz da doon dem Aziz da doon dem.
Yow Ziz sa Bili mi dafa mën a tooñ de.
Laji.
Ah Bili.
Bili kay mi ngi noonu rek, seen bili la, yéen a ñëwandoo daanaka.
Boobaa kii bi ana la belle de mere na fi ba dem yoonam ndeysaan, moom mu ne moom dafa ñuus de, mu ne ko la belle yërëm ko kii ah.
Yéeg na fi ne ma dama lay topp, man des fois duma leen sax xàmme, nit day yéeg rek ne dama lay topp, mais duma leen sax xàmme.
Juge kay benn affaire la, man ko juge benn affaire la, wax dëgg neex Yàlla. Laay fam daal, macha Allah, respecté nit ñi.
Non, il est professionnel. Même kii di Modératrice bi nu mu tudd Dédé la gentille.
Ku dugg mu dooleel la.
Salut ah. Respect, nuyu naa ko bu baax. La juge.
Moo tax samedi bi moo tax fii wéet, sama équipe bi xam naa dañ dem soirée quoi.
Le juge, sorry man, la juge, le juge.
Ah.
Waaw.
Le juge, est-ce que yow yaa ngi mettre ta peau dans Nabou, nga xool lu muy dund fu mu toll nii ak vie bu mu doon dund ak moom durant sa carrière, à quel âge la am doom ak galère boobu noonu.
Nabu ma ànd ak moom ne ko Nabu ma ànd ak moom 5 ans.
Waa dégg naa juge di ko wax.
Xam na ko bu baax.
Ndeysaan.
Am ko maîtriser ko, ànd ak moom 5 ans.
Ndeysaan.
Avant moom ba muy fecc sabar dëgg.
Ndeysaan.
Yàgg na.
Kon yow xam nga xam nga Nabou bu baax a baax.
gënu
Ndeysaan, gis nga bon, le juge daf ñu bàyyi si biir de, ana Rosalie.
Ah.
Dafa sournois quoi.
On va juger le juge, le juge daf ñu bàyyi si biir nag.
Loola la lan laa leen bàyyi ci biir.
Dafa sournois quoi, dafa lëndëm.
Eh oui.
Le juge moo ñu bàyyi si biir, ma ne nañ on va juger
Gis nga ko ni
Mais
le juge.
tëdd di xool ci kaw.
yéen a ko xamul rek.
Ah.
Fii laa ko meree quoi.
Yéen a ko xamul rek, mais le juge ni nga mel si milieu bi noonu la fa mel de.
Gis nga ni mu tëddee.
Le juge daf ñu bàyyi si biir, waaye dañ koy juger moom, dañoo juger tey, dañ ko juger.
Milieu bi dama ko doon dund de, man dama doon jógee Dakar di dem soirée ay Thione Seck ba ay Gambie ba may tëddëgg.
Dégg loolu.
Ba ay Gambie ci guddi gi di ñëwaat.
Bon, yow xam nga lu ma la wax, xam nga gars yi Xam nga lu ma la wax.
Nekk xale bu ndaw. Boobu ay diriyànke doon dem Thione Seck.
De
Waaw, ay sayal ay Kilimanjaro ñoo fa doon dem.
Ay diriyànke de
Lu yàgg dëgg la, ma ne ko lu yàgg dëgg la.
Kilimanjaro.
Man dama yàgg a dox de.
Le juge. Le juge sa dikk moo dund.
Gis nga booy bi dafa sournois, gis nga ni mu xoolee ci kaw nii ci néeg bi. Xoolin bi xoolin bi louche la, dafa louche quoi.
Effectivement dafa sournois.
Lii xoolin bi
Tu as trouvé le mot nag, ma ne ko tu as trouvé le mot, dafa sournois.
Moo tax mënuma ko yërëm quoi.
Effectivement.
Dafay kii téléphone bi rek, jékki-jékki rek ak bët yi.
At bëji non, ça veut tout dire, ça veut tout dire.
Boobu nag c'est ça qu'on appelle le lendemain du crime, avant lendemain bi.
Xel baa ngi travaillé, waaw, xel baa ngi travaillé.
Mu doon waxal.
Le juge. Le juge.
Elle est dangereuse.
Le juge, waxuloo ma loo duna Nabou de, am na lu nekk si ron de, am na lu nekk si ron loo ma Nabou de.
Non, kii maanaam dama ko mere quoi, crime bi da si xam nga yow yaa ngi koy setal.
Non, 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 pas du tout.
Liñ ko ciy toppee dafa bëri, liñ ko ciy toppee ma nga fa woon taxaw.
ko de.
Laal na koor bi, liñ ko ciy toppee moo bëri daal, xam nga neexul setal daal.
Non, neexul setal.
Dégg.
Ba pare man dama dégg ne ñoom ñaar juboowuñu woon, jour bi mu yor téléphone bi nii lañ leen doon jubaale.
Ah.
Mais xanaa
Ñoom ñaar tout le temps dañ leen di jubaale, tout le temps dañ leen di jubaale.
Dégg nga lool.
Mais c'est vrai, boo leen xoolee nga xam ne Aziz moo gën a sincère Nabou.
Xam nga yii suñ la ko defee.
Wuyu leen kii Takis nee na que serait son avenir.
Boobu koy jeex na, c'est gâché.
Waaw, lan mooy avenir am? Ah.
C'est gâché.
Bu amee sëriñ dëgg de, xëy na mën nañ ko libérer.
Non, wante mënut a nekkaat, mënut a ñëwaat si scène bi comme jëlaat place am nii, mënut a possible. Loolu gars yi bu nga xoolee bët bu bon bi, xoolee nañu ko ba pare, jeex na tàkk.
Mais sëriñ yi ñoom ñooy njëkk a refusé sëriñ yi, benn sëriñ du ko accepté.
Rosaline, dalal sa gan googu, Rosaline kër.
Allo, salaamaaleykum.
Ne ko Rosaline kër boobu. Kër bi daa mel ni xàmme naa ko fi de démb. Mën na nekk góor, mën na nekk jigéen. Kër.
Da ngay dindi écouteur bi, dafa mel ni écouteur bi moo koy trahir.
Waaw, ñoom nag des fois maa leen di mere di leen wàcce de, mais daa mel ni duñu xam fu ñuy ubbee seen micro. Moom micro am daa ubbeeku sax. Ok, Ninki Nanka, he Ninki Nanka, sa tur bi garaaw na de. Ninki Nanka, Ninki Nanka, Doon Sekk woy na ko de. Ninki Nanka, Marema Taal. Ñu déglu
Waaye ñoom ñaar kenn nangut a wax.
Maa ngi ko xool muy seetaan depuis sànq. Marema Taal, ñu xool lum ñu indil. Marema Taal, lum ñu indil? Marema.
Dem na.
Marema doy na. Gaay yi, waaw, lii laa leen mënaloon. Wax dëgg fa Yàlla, kontaan ngeen. Saa yi amee lu bees rek, dossier bi ma ñëw si. Mi ngi noonu. Waaw, nuit paisible. Ah, kontaan naa si yéen ñëpp. Team tapotage, mention spéciale. Toog di tapoter ay heure heure metti na. Partage yi, team ñi di làqatu. Tey nag sama équipe bi nekkuñu fi samedi. Ñoom xam nga dañuy topp tubaab yi rek, topp milieu bi, xam nga musique beeg yooyu. Man nag sama xel nekkatul si yooyu, xaw ma lan la moo tax tey ma wéet fii quoi. Tey moom y a pas de coow, y a pas de werante.
Mais wéetoo parce que am nga aji, am nga bii.
Tey Rose
Waaw, ñoo ngi fi.
Waaw, tey Rose leen remplacé.
Rosalie, next time yow nañoo kees fii nii.
Rosalie moo leen remplacé tey.
Next time moom nañoo kaa yow.
Man ak kaa.
Waaw.
Sa paquet yi.
Ah, paquet yi xamuñu lu mu doon de. Waaw, jëlikat rek ay xam lii paquet yi. Yow bi li bàyyi ma yow.
Rosalie, kon da nga jaaroon aéroport bu Turquie?
Si, man foofu laay jàll li ëpp.
Est-ce que xam nga ne mooy aéroport bi dàq ci monde bi? Bokk na ci aéroport bi dàq ci monde bi.
Mais dafa sori, da ngay dox ba bugg a dee.
Ci monde bi bokk na ci aéroport bi dàq ci monde bi.
Déedéet ki xanaa.
Def naa fa ay Bi dàq ci monde bi bokk na ci aéroport bi dàq ci monde bi.
Istanbul.
Am na kuy écho de, xaw ma kan la. Def naa fa ay photo yu garaaw.
Ah.
Foofu laay la bokk na ci aéroport bu
Istanbul dafa sori ba pare dañoo ignorant, xam nga. Nekk di liggéey si aéroport bi te yow doo gide benn kii, mooy loolu.
Dañoo gaaw de.
Dina ñàkk seen kii de.
Dañoo mën a visiter de. Xam nga boo yoree 3 millions, gars yi dañ koy nangu de.
Ba si airport bu gën a rëy moo tax gars yi amuñ jot, amuñ temps. Rosalie Del lire Rosalie.
Ah.
Est-ce que xam nga ne boo yoree si aéroport lu ëpp 3 millions te déclaré woo ko, dañ koy nangu.
Si.
Foofu de mbëkk naa fa ak 7 millions si poche te kenn gisu ko.
Noo def?
Billahi wala kenn gisu ko, man si ma poche. Waaw, boo duggee si page bi am na photo bu ma fa def.
Ah, da nga leen gëlëm loo.
Non, boo duggee sama page bi nii may live, wàcc suuf suuf, di nga gis ma sol benn manteau genre inspecteur Derrick yooyu. Manteau bu rëy nii en neige, ah, y a 3 ans muy neige.
Ban date la woon?
Manteau boobu dafa am poche yoo xam ne kenn mënu ko détecter. Waaw, que poche yu garaaw sax laa.
Mais en général nag ñoom yenn identité yi, maanaam yenn nationalité yi yooyu moom bu bokkee ci kii bi rek, ñooñu dañ leen di vérifier. Par exemple nigérien yi, libyen yi, bu ñu gisee ne vol bii nii am na telle nationalité yi, ñooñu moom obligatoire. Man boog yi ma gis, douane bi day ñëw vite fait.
Eh oui. Man dañoo garaaw.
Mais douane nag, douane am na xaalis yoo xam ne duñ ko gis de. Xaar ma seet manteau bi ma wan la ko. Xaar, foog naa mi ngi beneen, xaar ma transféré ko fii.
Manta boobu de baax na.
Ok.
Rosalie, dana la woon rek dat lii rek.
Am na yoo xam ne duñ ko Waaw, mais buñ ko buñ ko gisoon dañ koy nangu ba pare.
Man nag mosuma dem Turquie. Man mosuma dem Turquie.
Ma escale Maroc, ma escale Maroc tamit, fekkaat fa vérification Bu yéemee sax ma tiit, affaire bi di sonné tin tin tin, nakate xam nga juge moom day takk jaaro nopp, nakate jaaro bi la woon quoi. Day doon def tin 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 tin.
Man février bi passé, Turquie téye na ma fa plus de une heure de temps.
Ñoom dañoo
Bi may ñëw bi may ñëw dama sol yére olof, mu sóoru tagalu, sànni sama sànni sama sëba bi si ginnaaw, niroowul.
Yow waa ji, am na beneen femme bu yor détecteur métal, moom au lieu mu détecté ma, mais mi ngi xool sama ñuulaay beeg sama tent bi rek.
Waaw.
Ak sa photo bi.
Affaire bi di Seet moom bàyyiwuma sax xel bu baax.
Man nag góor moo ma détecté, góor gi daal dama ko jox mu xool ne ma ki nekk ci photo bi ak kii nii bokkut.
Jamonoy neige la woon quoi, gis nga photo bi.
Waaw.
Dafa dagg quoi, dafa dagg nii, def na xaw ma 4 ans xaw ma.
Ok.
Gis nga bi, gis nga manteau bi. Gis nga manteau bii nii.
Si.
Manteau bi dencikaayu xaalis yu am solo la am. Am naa si cinq couleurs bi. Laa ilaaha illallah, po manteau bi dafa graaw.
Kon yow da ngaa wàcc aéroport Venice bi, dañoo garaaw de, xaalis fu mu dugg tamit dinañ ko xam.
Dafa amoon chance.
Non mais
Da nga am chance rek de.
Dañ koy nangu de.
Defoon nañ ko benn américain fii nii, dañ ko
À partir de 3 millions dañ koy déclaré.
Dañ ko nangu.
Yëpp lañ nangu.
Même duñ ko déclaré.
Parfum sax dañ koy Te man
Ñu ne bu wanee kii nii banque transaction.
Te man xanaa xamoo man ni gars yi di voyager ay
Bu wanee banque transaction bi ñu jox ko, bu ko wanewul ñu jël ko.
Yeah.
Ah.
Wante yow tamit da nga féex nag, Rosaline.
Ah non, man photo bi tamit, yow photo boo xam ne def na plus de 3 years ago.
Waa, déglu ma.
Léegi ma dem sol sama yére off tagalu.
Rosaline, déglul.
Ah.
Turquie boo ko si airport yi gën a rëy si àdduna bi, Turquie escale.
Dañoo con de.
Yow xool, dañ ma vérifié loo ba dugg sama sinap.
Déedéet.
Ndax dafa am benn photo bi, dafa am benn trace bu nekk fii, mais nekku sama kanam bi. Ma ne ko mais mun na nekk photo bi la.
La moo tax carte d'identité Sénégal
Jigéen bi benn ku jigéen, beneen collègue am jigéen moo ma ci génnee.
Yaa ngi fàttaliku kii nii.
Mu ne ko yow xanaa gisoo ah.
Yaa ngi fàttaliku carte d'identité Sénégal yu njëkk yi.
Waaw.
La moo tax ñu doon def signe particulier.
I don't know.
Signe particulier, sa trace yooyu bu amoon benn kii sa femme kay dañ ko doon def loolu noonu oo nga nekk handicap, moo tax ñu ne signe particulier. Léegi dañ ko léegi amatut. Léegi naya mostly naya dañ fa doon def signe particulier naya. Léegi su nekkee amoon signe particulier foofu noonu, ñu bindoon ko fa, duñ ko kii, dañuy xam ne yow la.
Ah d'accord.
Ñu am cicatrice sa kanam.
Mais yow balaa ngay jaawale di naan moom la wala du moom, doo teg empreinte bi.
Yow sa après daf la génne, yow nga sa yére olof teg sa cuuraay. taxaral dëkk bi yëpp.
Mais man Rosalie, gis nga 23 kilos yi gars yi di may. Man Yàlla xam na ne man yu ci bëri, xam nga gars yi dañ koy fayeku, man vite vite rek laay demee vite.
Ah.
Ndeysaan.
Du 23 kilos du xanaa saak bu ndaw laa tàmm di rombee. Mënoon naa di fayeku 23 kilos yi, mais vite rek laay demee. Gars yi dañ koy GP di fayeku.
Waaw, mënoon nga ko jël. Am na ñoo xam borom GP yoo xam ne bu mën nañ la jox 100 euros, 100 euros nga kii ko.
Waaw. Noonu.
Mu ne waa Turquie duñ dee guidé, kenn du la fi guidé, da ngay liir nga dem sa yoon. Génn bi nga war a génn nga wàcca éeg dem.
Non, boobu dama doon dugg Istanbul ci biir.
Kenn du la fi guidé bu luy sonal.
Mais yow nan nga def foofu sax? Ñoom seen làkk bi daa garaaw de, perse la ñuy làkk.
Waaw, mais am na Policiers yi dégg nañu anglais.
Non, English dañuy làkk English.
Wala est rek nga def foofu? Waa, dégg nañ anglais.
Dégg nañu anglais.
Mais boo ñëwee ñu ne la hoş geldin, hoş geldiniz mooy bienvenue, nasılsın, iyisin, bonjour, bonsoir, eh büyük müsünüz? Mu ne ma yow njool nga ah, femme bi di toog di ma xool, yow au lieu nga contrôler ma.
Ñoom góor ñi la ñuy gën a accueillir que jigéen ñi.
Waaw, mu ne Mu ne ma buyum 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 mooy da nga njool quoi.
Xoolal ma lool.
Buyum kaç mètre mooy ñaata mètre nga quoi, xam nga.
Xanaa ñoom dañoo gàtt.
Turquie am na gàtt gàttu ñu lool.
Gàtt nañ seen alkaati yi dañ njool de. Grèce tamit seen alkaati yi dañ njool.
Am na comme
Gisoo am na benn match coupe d'Europe buñ doon joué Grèce seen joueur yi.
Man de bu ma fa demoon ma xoolaat.
Mais dëkk bu rafet waaye seen dëkk boobu oh rafet lekk gi non lekk gi
Man nag mosuma dem Turquie, man mosuma dem Turquie.
Fan noonu.
Mais dañoo ignorant, dañoo ignorant.
Dañoo soxor. Doomaraam nañ.
Dañoo soxor Moo tax dañoo raciste.
Waaw.
Ay perse nañ Dubaay ñooy arab xam nga ñoom ay perse.
Ma ne yow Imaginer contrôler passeport, contrôler carte séjour, loolu doy na nga dem Nga ne nit ki na la na la jox jox laaj na ma sama email bi
Kenn mënatu fa dem. Sénégalais yëpp
C'est grave.
Ma jox ko mu vérifier email bi, laaj ma sama sinap bi mu
Instant yi instant yi
C'est grave.
dugg sama sinap mais nit da ngay changé.
dem France sax a gën gën a yomb dem Turquie moom Turquie ñoom Am na
Rosalie, Rosalie, yow dañoo gees si pet xamuloo ko, balal ñu. Sa bàjjen moo la tooñ.
Non, man kii laa soloon de, robe bu ngande bu mel ni grand bu
Turquie am na lijjanti maanaam
Sa baaja doon la tooñ.
Yow danga maa gis yow suma coupe photo rek nga ma gis nii de bili.
Maanaam
Yow ma visité la xool la.
Ah, yaa ngi.
Mu ne ma sax suma dogee.
Losi sa waay ji garaaw na de.
Mais Ah mais Rosalie, Bili daal sonal na la.
Sànni suma greffage.
Ah, en tout cas.
Bili daal
Ana
Bili bàyyil tooñ.
sonal na la.
Police laaj snap ak kii Skype. Kooku dafa
Non.
Bili bàyyil tooñ.
war a gees.
Sinap ak kii nu mu tëddate ak email.
Xoola ma lool rek.
Ma ne la ku jigéen ki moo ko ne mais moom la.
Mais nag ñoom nag
Aji.
Ah.
Mais nag ñoom nag seen neige bi baaxul quoi,
Waaw.
Aji.
day neige te arrêté nii.
Waaw.
Aji, Rosalie Badiane boo ko tooñ bu ñu sonal.
Neige Turquie bi.
Baaxul quoi, day damm loxo.
Ki mu tombeel la.
Dëgg la.
Day damm loxo si
Ki daf yenn saa da ngay tombeel ñu ñu xaje.
Taw bu bëri Turquie moo ñemee taw. Mamma mia.
Day taw te arrêté, man loolu arrangé wu ma, man sama loxo yi day damm, day mel ni lu gaana. Buy neige rek day damm, day mel ni lu gaana quoi.
Man nag dëkk bi nekk, dëkk bi ma nekk du neige.
Da ngay Non, sa loxo yi day banque ah.
Dama fàtte dama fàtte suma gaa benn winter so.
Man dëkk bi ma nekk du neige.
Xam nga Turquie jamono yële si ginnaaw gars yi dañuy yóbbu ay 4 millions, 3 millions. Parce que voie normale bi day jafe, foog nga am ay 10 millions sa banque wala 7 millions ñu mën la may visa. Mais voie normale am na ñuy lijjantee 4 millions. Mais les gars yi ko yàq, xam nga meuble yi fa lay jógee ak yooyu, yëre jigéen ñi.
Waaw, dafa rafet nag moom.
Affaire yooyu gars yi ko yàq quoi. Aka ñoo garaaw, ñoo éliminé woon Sénégal coupe du monde boobu ba Dabala di dugal.
Waaw, Turquie ñoo éliminé woon Sénégal.
2002 aka ñoo ko buñ la jàppee nag tey nga dee seen alkaati bleu bleu yure yure Devam et devam et mooy avancé avancé yure yooyu nañ lay wax de
Turquie.
Ñoom seen lépp doole la, seen waxin lépp doole la.
devam et devam et. Dof dof nañu laa la wax yure yure nañ lay wax, devam et devam et.
Ba pare En tout cas commerce dox na fa, commerce su lekk moom dox na fa.
Waaye man de lekk ya ma fa gënoon bàyyi yi shawarma yu dëll ca
Déedéet.
Ak seen xammaam dem foofu sangu ba set. Bu dee da nga bëgg a def sa xammaam sangu ba set en tant que jigéen, góor sax da ko war a di def.
Waaw man
Yow boo fa demee moom boo génnee am jëkkër.
Aji.
Man nag mosuma fa dem Turquie.
Aji.
Ah.
Waaw, mosuma dem Turquie.
Man dem naa fa ñetti yoon.
Rose ngi ñëw de.
Mbedd bi xoola tali yi doo gis fépp
Rose day ñëw
Waaw.
suuf, tali yëpp ay tram la. Clando yi ni ñuy dawee biir Sénégal foofu tram yi mini métro yi mooy train yi daw si tali yi quoi. Ak TGV yi jaar suufu géej gi. Non, mooy dëkk bi ma gën a marqué. Grèce sax neex na Grèce daa tuuti quoi.
Waaye bëri na ay burdekat de, ay burdekat duñu fay billet.
Dañoo bari xaalis nag Turquie.
Mais dañ la jàpp de, mais jour ay tabak si noonu comme président bi musulman la, day may ay train gratuit.
Ah, d'accord.
Man musuma fa dem, man escale laa fa def, waaye day Grèce dem naa fa vacances. Kos.
Mais nag dafa bëri ay kii quoi, dafa bëri ay gée maanaam góor jigéen ñu sax awra góor ak góor ñu sax awra jigéen dafa bëri quoi.
Ah, muy munu ngaana yi xaw ma munu ngaana.
Traversé.
Waaw, dafa bëri quoi.
Déedéet.
Dafa bëri. Ak Nice tam bëri na fa, France bëri na yooyu.
Non, loolu Thaïlande la bëri, Thaïlande.
Fan la bëri?
Mais ñun Mais ñun mais ñun
Thaïlande.
Thaïlande la bëri.
suñu jigéen ñi, non, ñun suñuy jigéen Yàlla dimbali nañu Afrique. Kenya moom am na ko, mais Sénégal amul yooyu, jigéen bu am awra góor.
Non. Sénégal
Amu fi quoi, mais Turquie bëri na fa.
Non, dafay am.
Sénégal amu fi.
Am na Sénégal mais bëriwut.
Dafay am waaye
Ah,
Waaye
Raar na Sénégal de kon.
yaakaaruma.
Ñu ne waa Thaïlande yi ñoom ñoo koy tey comme système yi góor jigéen la, ñoom ñoo koy tey, ñoom ñoo koy ñoo koy cuus.
Maroc bëri na fa. Déedéet, boobu du góor jigéen, déedéet, boobu du góor jigéen. Am na ñoo xam ne dañ koy opéré, am na ñoo xam ne dañ koy judduwaale. Jigéen boo xam ne jigéen la, day dox nii, mais awra góor la yor, ndeysaan.
Yaa na nga koy judduwaale.
Waaw, man gis naa ko benn documentaire kii boo ko gisee dafay
Bëri na Amérique, bëri na Amérique aussi.
Waaw. Sénégal moom Yàlla dimbali nañu suñ jigéen ñi amuñu ko.
Non, non, non.
Mais fee da ngay moytu sax de, da ngay dugalanteeg jigéen fekk awra góor la yor de.
Yaa.
Ah bon?
Ah.
Waaw, da ngay moytu de, boo ko xamul kay moom. Dégg naa benn copain Mës na ma wax dafa tëjoo gel bi su meeku mu yaakaar ne daa jommi.
Loolu si Turquie la bëri.
Ma ne ko jommi woo, dëkk bi moo mel noonu.
Gaaw.
Gel bi su meeku yor awra góor mu daw yaakaar ne daa jommi, xamu ko.
Dafay am traversé.
Nguru ngaana la ci wolof, waaw. Ndeysaan.
Waaw, loolu nga na Gambie am na ko musa am fii Banjul si lopitaan bi, waaye dafa dañ ko opéré.
Waaw, bu màggee dañuy xool sexe bi gën a kii ñu dindi benn Waaw, bi gën a développé wu ñu bàyyi ko jël, voilà.
Waaw, bu gën a kii nii ñu kii ko.
Loolu c'est grave ndeysaan.
Mais nit ñi paysan dañ leen di juger quoi. Moo tax.
Waaw, correct.
Mais dëkk bi gaa yëpp nimja nañuy sol solo de. Gis nga man lii nii ma kaaloo nii. Man foo ma fekk masque laay sol, seddaay bi day toj sa nopp yi, da koy toj. Lii nii ma kaaloo lu ñuul lii si baat bi.
Waaw.
Bu ma ko solee comme nimja laay mel. Laa ilaha illallah. Ii ñemew gi mbedd bi comme mel ni lu am climatiseur. Seddaay yi chauffage ngay taal, ay ñetti chauffage ngay taal sa néeg ay safara bi di dool.
Man dëkk yu sedd yooyu ñeewu ma ko.
Douche yëpp am chauffage. Sa néeg tamit da nga taal safara kon nga dee.
Yii man sedd yooyu ñeewu ma ko.
Ravitaillement da nga koy jënd balaa nga wàcc. Sinon doo génnaat si biti. Taw guddeeg bëccëg, neige yoo xamante ne kooku.
Man loolu yàq suma loxo yi. Benn bés dama fàtte suma gaay yi fii nii, fekk ñu amoon moins 22 bés boobu noonu.
Ah.
Moins 22, ma yàgg si biti ba suma loxo yëpp congelé.
Man nag dëkk bi ma nekk du neige.
Ñu ne fi ñu nekk gis naa gis ne 2000 lan 2016.
Man de fii sax 2004 laa gëj a gis neige.
Xanaa xamoo Clandestin yi, ah, xanaa xamoo clandestin yi bu leen neige bi jàppee dañuy mujjee dagg seen loxo yi, seen sidit yi day bàyyi quoi.
Loolu nag baaxut.
Laay man moo tax dëkk buy neige bëgguma fa.
Seen sidit.
Xaw ma neige sax.
Omar Top Omar Top ngeen ko lifin siis ngeen de.
Ah, man de bëgg naa Finlande man.
Waaw, man jege nga ma, man maa ngi Sweden, maa ngi Stockholm.
Finlande tam dëkk bu neex la.
Yaa ngi Sweden?
Finlande.
Man Finlande de kii naa ko. Bëgg naa ko ndax neige bi daa bëri foofu.
Finlande tam dëkk bu neex.
Finlande mu ngi suma kaw si suuf mu ngi suma suuf.
Fii moom
Si xam naa Sweden.
Fii moom bu neigee ñëppay génn di xool.
Am na bu fay dem Bateau bu fay dem.
Te neige bi day am ay minutes mu fondre. Neige du taxaw.
Fee nag xale yi neige bi dañuy di koy def ay boule di sànnante quoi.
Laay man nag j'aime bien daal, waaye duñ ko gis fii lu bari.
Mais est-ce que xam nga ne benn pharmacie laa mës a dugg? Non, Grèce la woon, billahi wallahi, muusa réer, muusu jàmbur. Ñaari auto police ñëw baare baare koñ bi. Pharmacie rek waa ji daa dugg di jënd.
Waaw.
Muusam réer. Billahi wallahi, muusam moo réer.
Waaw.
Da kii masque rek ngay sol ndax sedd day sedd rek, ay masque rek ngay sol. Gisoo nii, ay masque rek ngay sol, gisoo nii.
Yooyu mënuma faa dem.
Masque rek ngay sol, masque rek ngay sol, masque rek day mel ni corona bakkan. Policier yëpp ay masque la ñuy sol.
Laay
Ñëpp ay masque la ñuy sol yëpp.
rek laa ragal.
Ñëpp ay masque la ñuy sol. Neige bi bàyyi du la bàyyi, da lay yàq.
Neige baaxul, day jàpp sa yax yi.
Moom baaxul, day toj sa yaram bi. Omar Top daa mel ni barki démb nañ koy dugg de. Maaleykum salaam Omar Top.
Maaleykum salaam.
Maa ngi leen di siyaare, di leen nuyu ñëpp, di leen ñaanal jàmm. Waaw, barki démb tase nañ fi, waaw.
Ñoo ngi lay fay.
Barki démb ndeysaan.
Maa ngi leen fekk, j'espère que ci wàllu jigéen buy yor awra góor no ci laa leen fekk de.
Waaw, fin débat bi la woon nag lay sax lañ nekkoon, mais dañ ne yenn dëkk yi Sénégal yooyu amu fi quoi, Yàlla dimbali nañu, mais yenn dëkk yi yooyu fa bëri quoi.
Sénégal am na fa de.
Am na fi de, ah.
Waaw.
Mais bariwul de.
Ah, Kenya moom am am na fa.
Non, dañ koy nëbb daal, dañ koy nëbb.
C'est que man bi may jàng ci daara ji.
Man am naa Copine bu ma dajee Grèce am moom ñàkk la, Kenya la nekk, jigéen la, mais awra góor la yor, daf ma ko doon expliquer.
Man bi may jàng ci daara ji.
El Hadj nee na bari na fi.
Ba tëj
Mais la man laa wax kii wax kii histoire laa lay nettalil kay, man kay boo teyee rek ma expliquer la. Dama ne la Sénégal am na fa, bari na fa. Bi may jàng ci daara ji man, dafa am koo xam ne moo ñu fare woon mag, mais bi muy toll si ay l'âge de 18 ans boobu dama gis mu am ween yi génn quoi, comme weenu xale, mais day sol yiri yu ngand lay sol, du sol yiri yu comme suñu yiri yi quoi.
Loxo bi tamit Doole góor lay yor. Loxo bi maanaam comme forme góor.
Léegi di ko nëbb. Mais jëmm ji jëmm góor la, mais dënn bi dënnu jigéen la, mais jëmm ji moom lépp góor la. Bu waxee nii, boo ko taxawee jàkkaarloog moom, du wax góor gu rafet la nag. Mais ñun nekk nañ ci daara ji, nekk ci daara ji, ma jàng man ba pare. Man ba ñibbi, man ba ñu tasewaat màggalu Tuubaa, man si laa soog a xam affaire boobu. Dama ko gis ma affaire bi tàng lool, naaj bu tàng, mu sol ay jeget ngan du jeget, ma ne waaw.
Ndeysaan.
Jàmbaar moom gaan tàngoor bi dina ko rey de. Après sama beneen copain woo moom, kooku doomu seen daara la, mu ne ma yaa ngi fàttaliku bu ñu toogaan nga naan mais ñun amuñu kii quoi, ñun amuñu dënd quoi, xoolal dënd diw bi.
Mu ne ma ndeke boobu moom dafa tolloon ci comme li jigéen ñi di toll di am ween. Mais moo taxoon dënn bi mel na mu ko doon nëbb, waaye ndeke ñaari awra la yor. Mais moom ñun dañoo mu ne ñu ko doon tudd ñoo juum def ko góor, mais bu jigéen la quoi. Waaw, ba fii nag, ba fii nii may waxee yow, tubaab sax su ko dee su ma la xoolee dama koy xam. Parce que c'est facile.
Non, Man moom
Am na benn côté boo xam ne nii dem, am na benn côté boo xam ne gars yi itam dañ ciy gars yi dañ ciy profité.
bu ma la gisee boo Mel noonu xam naa ko.
Xam nga léegi góor ñu bëree bëree bëri, Yàlla na ma Yàlla jégal, góor ñu bëree bëree bëri dañoo am feebar ci góor jigéen. Maam ñu ci bëri dinañ ko def sax ñoo ko tey, ñu ci bëri. Parce que nag Waaw, am na ñoo dañ koy xam, mais dañ ma daal affaire boo comprendre boo quoi.
Waaw, am na ñoo xam ne ñoo koy opéré, ñoo koy
Man toog naa fii Italie laa nekk, benn bis benn copain ñëw suñu place, brésilien la, dafa ñëw rek jënd génn rek, ma wax ko copain, ma ne ko kii, ma ne ko yaakaar naa ñaari, ma ne ko ñaari sexe la. Mu ne ma yow kii yegg si rek nga naan ñaari sexe yow saa yi, ma ne ko kii, xam nga tubaab moom boo loo ko laaj da la koy expliquer, tubaab amul complexe comme ñun.
Des fois sax ñu yor ñaar sax des fois am na ñu yor ñaar.
Ma daw topp Waaw, ma daw topp ko, topp ko, après ma delloo si waat ko ba ci place bi, ma ne ko léegi dama lay laaj, mu bëgg nga wax ne, ma ne ko man kii dama ko ne kii bokkut comme ñun, kii ñaari sexe la yor, wala ba nga xam ne benn bi da koy dagg. Mu reetaan, tubaab bi reetaan, mu ne yow loolu noo defa xam ko? Ma ne ko non, man ba ñu nekk xale damaa gisoon ku mel ni yow. Mu ne ma si effectivement noonu la demee, waaye man benn bi dañ ko éliminer, man bu góor laa yor. Ñun ñëpp ngi taxaw. Saa waay na ma yow lii noo ko xamee? Ma ne ko non, parce que ca kee ba léegi ci lay jàng. Man su ma gisee ku mel nii rek sama xel mi day def automatiquement ca kee day quoi.
Ne moom ko xam.
Waaw, parce que mosoo gis ku ko def quoi, mosoo, parce que da ngay gis góor gi waaw, bu fekkee góor la, bu fekkee góor la, bu fekkee moom sexe bu góor la yor nii, maanaam forme bi lépp forme góor lay doon, du am daray jigéen. Mais bu fekkee sexe bi sexe jigéen, dënd bi day génn, dënd bi day mel ni jigéen, et puis kanam bi kanamu jigéen lay doon. Maam du waaw.
Omar, Man su ma la xoolee jarul sax ngay wax, boo waxee rek ma xam ne yow la, bu ma la xoolee ma xam ne moom nga.
Merci beaucoup.
Ni ñuy waxee sax day xaw a diis seen voix.
Merci beaucoup.
Waaw, man ma gis fu ñuy nekk di fa groupe boo ñoom fi ñuy groupe boo seen léegi, xam nga yooyu kenn terewu ko, te ñoom dañuy génn di jaay seen bopp, kenn terewu ko ci dëkk yooyu. Nekkoon na nga
Ñoom tubaab yi kay terewuñ ko, xanaa kay Sénégal kay moom la musiba naar laay moom fii Sénégal kay tubaab yi kay moom seen yoon ci.
Terewuñ ko, moom fi am
Baax na, man de kontaan naa ci yéen da ngeen le juge.
Jaajëf.
Le juge, yow xam nga lu tax nga neex ma.
Waaw.
Yow da ngay yar sa moromu ndey, yar sa moromu baay. Yow jërëjëf.
Ndeysaan.
Di nga ni fi nga ko teg nii fii la, lii ngay def nii jaamu Yàlla la. Ku ñëw wax xam-xam, àndal ak moom ci xam-xam bi. Ku ñëw débordé, wàcceel.
Ndeysaan.
Waaw, ku débordé rek wàcceel.
C'est que saaga yi Boo gisee ku saaga ma wàcce Kilifa yi ñoo tax quoi, kilifa yi toog di seetaan.
Saaga ku ko fi def wàcceel. Yow kilifa nga ji nga, kilifa du at. Kilifa du at yu bari. Nit dina am at yu bari te du kilifa. Nit juddu am 17 ans nekk kilifa gu mag. Nit ko am responsable mooy kilifa, responsabilité nii ko xam ne am na loo bëgg, am loo bañ, am loo jomb, am looy ragal, kooku mooy kilifa. Mais boo amee 100 ans te jomboo dara, doo def lu baax, doo wax lu baax, doo kilifa.
Ndeysaan.
Kooku nag bu la neexee dem ci Alxuraan, boo demee ci Alxuraan moom da lay wax lu leer nañ. Kilifa day am yar.
Karina Rasul.
Koo gis mu ñàkk yar di tëli tëli di wax nit ñi lu ko neex, ba amal at yu la neex, du kilifa. Yàlla ko ko wax, yow waxoo ko. Ba tax na yéen ñi fi ne nii ñëpp maa ngi leen di siyaare, di leen bëggee, di leen ñaanal jàmm. Daa am mbégte yéen baax a baax a baax. Xam naa ne man damay jiw
Kontaan nañ ci yow Omar Top. Merci.
Tëdd nii dama xaw a xam nga rek war a am benn affaire mu war a defi suba incha allah.
Karina.
Kontaan.
Merci beaucoup.
Merci.
Merci Omar.
Karina.
Le juge doon mbaa du la kii pour tëdd bi noonu.
Karina, ubbi sa micro. Non, man tëdd naa bu yàgg de, dama tëdd nii sax di wax ak yéen.
Ok.
Karina, ubbi sa micro. Karina maa xam ne fu muy ubbee micro bi.
Suma doom jaa ngi xondor yi xondor bàyyi la.
Mais yow daa mel ni amoo ay nelaw de, maa ngi yow yem Rosalie.
Non, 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 ma nelaw.
Nelaw de. Ana jooboo demee dimanche
Non, per carità.
bi? Wala chômé payé la.
Non, non, non.
Waru Ablaye Wade.
Lundi ba vendredi jeex na, samedi bi rarement la.
Ablaye Wade day da doon may chômé payé de. Góor gi.
En tout cas man moom Pour l'instant moom nelaw moom day xaw métti. En plus xam nga rythme kii horaire bi changé. Semaine bi nga def matin, beneen semaine nga def après midi, beneen bi guddi bi.
Mais tey daa mel ni dégg naa la ngay commandé ceebu Sénégal de. Dégg naa la de.
Commandé ma ceebu Sénégal tey de? Fan laa commandé ceebu Sénégal? Ah, sama xarit bi laa doon tooñ.
Waaw kay, dégg naa la ci live bi.
Finlande, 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 maanaam Sweden, Finlande. Foo ma déggee?
Finlande léegi xanaa xamoo léegi ku fay rek ñu ne da ngaa dem Finlande.
Baadu.
Waaw kay, dégg naa la.
Seen dëkk bu sedd boobu. Daa mën a tooñ moom lu mu togg jox ma ko envoyé ma ne ma lii laa togg. Te man de man loolu laay bañ, man boo toggee leen sama xel nekk si dama koy bëgg a togg.
Ndeysaan, su may dégg Finlande moo tax tukki baaxul quoi, day daw yaram, da lay fàttali. Dafa am ku ma mës a daje lieu touristique di daw. Mu seen ma benn dëkk, mu ne ma yow sénégalais nga, woo ma. Mooy ki woyoon benn jour ak jur ak Dur Ñaay Meng, maa ngi koy wër ba tey ndeysaan waa ji. Fekk dëkk boobu ñu daje woon maag ko gën a miin, maag moom ñu àndandoo nag di dox. Ñu dem ba dugg fenn foo xam ne ba 5 heures du matin, fuñ naan fañ naan Taksim, ba 5 heures du matin day mel ni bëccëg, xeet yëpp fa daje, Angleterre, Chine, ay touriste. Mooy ki woyoon Ndur Ñaay Meng bi rek, ki ko awoon laa ilaha illallah, laa ilaha Waaji Fallu Mbàkke ba ma wóolu waay waa ji, bu ma déggee woy bi sama yaram day, sama xel day dem si moom.
Ah, pa boobu kooku noonu pa léegi. Moom moo wax Mama Jalala.
Numéro
Waaw, Mama Jalala.
Waaw, naa la jalaala kii ko aw borom karaw bi ndeysaan, maag moom ànd nañ après fekk man rek maa nekkoon sax muy wër hôtel, muy wër hôtel ndeysaan. Ma ne ko noonu nañ dem gaale, man rek fa nekk. Waa ji noonu xam naa dafa réeral sama numéro, ma réeral bosom, ñu waxtaan lu yàgg. Après la ma wax ne moom moo woy bi naa la jalaala, waaju ñuul ji rek yaroon karaw, gisatuma ko fenn, mu ne mi ngi Finlande. Ba boobu laa ko gëj a gis ndeysaan. Waaw, li ñu bi ñu rombee li
Loolu de sama xarit bi fa dëkk noonu na la tuddati, sama right mun na ko xam ndax right ak musicien yëpp la xam.
Laajteel ma ko waaye ndeysaan, waa ji toogoon nañ waxtaan. Xam nga dëkk touriste yi, yow foo ko sentiree rek am na ñoom ne dañuy romb rek teg seen guitare. Waa ji comme affaire de géwël la, ñu romb rek mu ne waay tee nga maa jàppal guitare, ma guitare bi gars yi jox ma ne ko non, ma ne ko non, defal rek. Dëkk touriste yi xam nga looloo fa am, romb rek teg sa leket di guitare. Aje nee na ma mi ngi Finlande, mais après gisanteetuñu ndeysaan, dañ doon déggoo kii nag. Non, heure bu ma déggee woy bi sama xol dëkk boobu la ma la may jox. Moo woy naara jalaala naara ja
Bamba woy naa la.
Rab sama non musique
Woy souvenir la, ma ne ko woy souvenir la.
Non, waxuma la dara, dafa am fu dimension yum lay yóbbu, dafa am dëkk yoo xam ne dalay marqué sa àdduna quoi.
Effectivement.
Instant yi gars yi woyatuñu.
Bilaay kooku noonu, non, kooku danaa ko gisaat, sama xarit la woon nag après grand boobu. Bilaay
Kooku de right rek laa xam ne moom mun na la wax fi mu nekk, right xam na ñëpp.
Non, laajal ma ko, laajteel ma ko, daf ma seen ma dégager rek mu ne ma
Right dañoo xuloo, sama xarit boobu dañoo xuloo. Xam naa moom toog ci suuf di lay déglu si live bi.
Daf ma seen rek mu ne ma yow Ndeysaan, daf ma seen, non, bu dee sa xarit la yow, boo yéegee day gis live bi. Daf ma seen ma romb
Moo ngi fii si suuf di leen déglu, man rek lay topp, toppul keneen.
Daf ma seen ma romb rek mu ne ma yow sénégalais nga. Billaahi.
Dinaa la ko laajal bu ma jubóowee moom dinaa ko laaj.
Billaahi waay. Laay daa mel ni mi ngi woon sa live de tey.
Right la tudd, right wala rek. Loolu la bind
Nekk woon sa live bi tey. Tey nekkul woon sa live ki ngay wax.
Kooka la. Kooku nee naa la bu ma taalee live moo ngi fi, mais mënuma xam parce que xooluma woon waa téléphone bi, dama ko teg rek nekk si li may liggéey. Kooku right la bind wala rek.
Non, woy boobu heure bu ma koy dégg sama xel bi si waa ji lay nekk. Temps yooyu nag dama ko doon déglu. Dañ toog gisanteetuñu, ma ne ah sama waa ji xam naa dem na. Après maa moom ay wéttal nañu woon de, da doon jëli hôtel. Xam nga gars yi ñoom duñu héberger kenn. Ma ne ko non, comme sama sœur bi new fi, Man kese fi nekk, garaawul, nañ dem ma jox la benn chambre. Mu kontaan. Nekk na fa ay semaine de, foog naa waa ji kontaan nag.
Di nga tax mu jubóog raay pour mu won la, wax la fu mu nekk.
Ndeysaan. Peut-être tam mi ngi woote sama numéro boobu, mais sama numéro boobu mooy loolu instant bi. Peut-être mi ngi Siy woote.
Doxatul. Te xam nga genre yooyu, genre nit yooyu noonu kii branché wuñu ci réseaux sociaux parce que li am léegi te amul.
Non. Waaw, kon doon na ma gis te man xam nga man comme du may wane kanam lu bëri, peut-être mi ngi may seetaan te Waaw, voix bi mën na ko bañ a, waaw, muy loolu.
Yo doo wane kanam ba pare, xam nga. Mooy loolu. Waaw, voix bi.
Man wane kanam bi baaxul quoi ci réseau bi, xam nga.
Ah, wane kanam bi baaxul.
Ah, taamuwuma ko de.
Ah, ok.
Xam nga xanaa mën naa def photo dugal nii wala vidéo ci page bi, mais tourner caméra nii, surtout des fois ngay xorom wala affaire yooyu baaxul quoi, ëllëg ngay suur.
Effectivement, man ko effectivement.
Waaw, gars yi koy def yëpp dañ koy Waaw, am na ñoo xam ne mënuñu romb ci mbedd di dox, dañ leen di xàmme, te man mbedd bu ma romb mun naa romb te kenn du ma xàmme.
Ndax xamoo ku lay xool di la léemu.
Tànk xanaa ma wax waaw.
Eh, mais wax bi sa.